Rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyu ummihi wa ala alihi wa sahbi wa xadimi ummati wa salim. Jërëjëfati Cheikhna Ahmadul Xadim, jërëjëfati Cheikhna Ahmadul Xadim, jërëjëfati Cheikhna Ahmadul Xadim. Sant nañu sunu borom bu baax a baax, te di ñaan sunu yaakaar Cheikhul Xadim mu santale nu sunu borom bi mu mayee ren nu ñëwaat fe defaat fii ndogu li. Te ndogu li kat ndogu li ma dàqal si koor gi lay doon. Su ma ko waxee nag nit ñi war nañ ko man xam nangu, ndax kat ndogu loo xam ne da ngay ndogu si watu Cheikhul Khadim, jullee timis si watu Cheikhul Khadim, tàllakal sa loxo. Loolu wax dëgg Yàlla mënuma ko am fenn fu dul ma ñëw fii. Moo tax daayira bi Muxaddamatul Xidma maa ngi leen di sant bu baax. Sànq bi Yàlla defee ma ànd ak ñoom wër gis mbooloo mi, laa xam ne liggéey bu rëy la. Waaye nag yéen da ngeen am cër ci yoon wi, ndax kat Soxna Jaara Buso moonu may Cheikhul Khadim. Kon nag su ngeen taxawoo nii juma Cheikhul Khadim gi, taxaw bërëbu Cheikhul Khadim, taxaw di dundal jumaa ji, wax dëgg Yàlla taxawaayu Soxna Jaara, ku bokk ak Soxna Jaara taxaw ngeen ko taxaw bu mat sëkk. Maa ngi sant bu baax a baax te di dellu di wax ni man de am naa yéene liggéey bu ngeen sumb rek maa ko yëg, te di ñaan Yàlla def su ma ko yëgee ma man si loo xam ni dana sedd seen xol. Ndax kat man sama dund gi amatul benn benn doxalin ak benn jumukaay lu dul wut loo xam ni dafay tax ma am ngërëmal Cheikhul Khadim. Seetal li ma sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi gën yàgg lool te wér. Xoolal ndimbal li ma def tey, sama moroom yi ma bokkaloon làng ga tàllunu ñëw fii si jumaa ji. Man julli si naa àjjuma, fi laa jullee tàkkusaan, dem sa njàng ma, dellu si ñëw fekke conférence bi, ñëw dogoog yéen, dem julli si watul Cheikhul Khadim. Te lii sëñ Muntaxa rek moo ko man si man, moom aw ma fayam. Yàlla nanu ko sëñ Tuubaa fayal mu yàgg fi lool te wér. Te nag boole bi dafa am boole baatin dëgg-dëgg. Man maa leen soppaloon sama bopp. Sëñ Abdou Lahad bi sama sëriñ boole ma ak moom, ma soppal leen sama bopp ndax gis seen taxawaay. Ndax kat kuy wut sëriñ Tuubaa gis waa kër Soxna Jaara Buso, foofu moom mën nga fa amee sëñ Tuubaa. Looloo tax ma jubu leen woon rek. Waaye nag beneen baatin laal si koroog guddi gàmmu, ñoom dañu dem si sëriñ bi di ma tudd, di wax ni daanu soxla si liggéey yi koo xam ni si wàllu yoon daf leen di taxawal. Mais ni su ma dikkee ñëwee ma waxtaan seeg moom, ma ñëw min ma kon yaay seen avocat. Mi ngi nii ba da si saasi rek dañu toog tuuti rek, ñoom jógaguñu si kanamu sëriñ bi, ma fëgg nuyoo. Kon loolu beneen xeetu boole la. Ñu ngi sant bu baax, dellu di sant Cheikhul Khadim, te di dellu di ñaan sunu borom li des sunu dund gi nanu dolli wér, nanu dolli mën-mën, nanu dolli kattan, te lépp nañ ko jëmale si liggéeyal Cheikhul Khadim, lépp nañ ko jëmale si liggéeyal Cheikhul Khadim. Cheikh Mountakha Yàlla na fi yàgg lool te wér. Jërë ngeen jëf.